Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Xam naa ne Israël jon Israël nag daa mel ne nag moom àdduna bi de. Israël ne jënd sëkk nag, ñëpp taxaw na wax ak moom. Israël ni muy def Gaza, ni muy def Gaza, wallahi Hasim, bu ko nekkoon réewu chrétien la ko def, kon tubaab yi dajaloo wax ak moom. Wante lu mu nekk lu ne Gaza, ñu gëm Yàlla ak yonent bi, ñu nekk ay jullit, looloo tax kenn nangu see wax. Israël li muy def Gaza métti na. Non, di rey nit na lekk dafa dugg, ku leen niri indi lekk ñu bombardé la. Xoolal bateau bi nga xam ne nii ñoo xam dañoo dajale seen xaalis di ko indil Gaza, mu bombardé ko ci géej gi, ñooñu faatu. Xoolal tey bombardé yi mu bombardé, ñoo xam ne da leen a bombardé, ñoo xam ne ay nit nga bombardé leen ñu tas, nga xam ne ni ay yàpp-yàpp lan doon for. Tey nit ñi di jooy ndax xiif, ndax benn lekk rek, benn mooy benn añ, du ndékki du reer, benn lekk chaque jour, benn sa daanaka benn tubb ceeb la. Non, c'est xuntuwaay.
Waaw, ba tey waa daara ji, lii Aliou Niang moo ko fi dugal. Fii ma yali baadul umur allati kashafa anha tasrixu jussa. Lii nag, lii ñëw day aperçu, day feeñal daal, maanaam tasrix mooy autopsie corps bi nga xamee ne mooy corps Yahya Sinwar. Lii loolu lay leeral daal bi xasabi saxifati New York Times. New York Times daal li mu génne, nga xam ne autopsie bi li mu wane si Yahya Sinwar. Xam nga saay-saay soosu ñi ngi téye corps bi ba tey. Doon nañ fi wax sax nañ ñu jox suñ prisonniers yi, ñu jox leen ko. Ma ne ñii dañoo dof. Ginnaaw bañ ba'da tasrih jusmaan Sayyid Yahya Sinwar, ginnaaw bañ ko autopsie, maanaam ittadaxa anna zirahu kaana tasifu kasiran bi darajatin annahu kaana ala washki fuqdaaniha. Nee na biñ ko autopsie xool nañ ne xasafam bi, xasaf bi, xasaf mooy loxo bi fii, xasaf bi nee na dafa doon nàcc lu baree baree bari si benn daraja, benn étape boo xam ne maanaam annahu kaana ala washki fuqdaaniha, daanaka sax mën nañ ne ñàkkoon na loxo bi. Li zalik xaama bi rabtiha bi silki kahrabaayi. Nee na looloo taxoon da ko jëloon benn fiilu courant mu takk ko, fiilu courant yooyu daal koy takkee loxo bi. Loxo bi neen dasee gaañoon ba pare continuer di xeex. Waaw, mu takk ko ci benn fiilu courant li muxaawalati ixaafi nazif, ngir daal jéem a arrêté nàcc bi muy nàcc. Waaw, faxat li mu waa sarati xitaal, ngir àggale xeex. Neen loolu daal da ko defoon ngir continuer xeexam. Sumaat la xaan naar salaasata maraan fi rës yi. Nee na biñ ko xoolee it jam nañ ko ñaari bal ci bopp bi. Waaw, avant muy ñu koy bombardé. Mimma adda ila istisaadihi. Nee na loolu sax moo waral mu shahid. Waaw, dañ ko jam ci bopp bi ay bal ba pare daat koy daal di bombardé foofu nag. Wa huwa yuwaajihul adwa doona an yudira zahrahu. Nee na moom daal doon na nekk koo xam ne doon na affronté ak noon yi te wanewul ginnaaw, dawul. Nee na laxat xaalat jarixan ba tey. Nee na Yahya Sinwar nekkoon na bi muy xeex di xeex, xeexoon daal ak noon yu bon yooyu ba pare fekk ne dafa blessé, dafa am ay blessé ba pare doon xeex. Te it bi mu doon xeex lépp dafa xiifoon, dafa xiifoon, amul lum lekk. Wa xaatala ala mahidatin farixa. Ba tey dafa xeexoon ànd ak estomac boo xam ne estomac mooy mbàq rek boo xam ne dafa vide, maanaam estomac bi daal diirum 3 fan lekkut dara. Bi muy xeex noonu ak ñoom diirum 3 fan lekkut dara daal, moom dafa xiifoon. Walam yakun fi mahidati yi siwa qaxwatil marra. Nee na mbaqam googu de dara mooy estomac bi dara nekkul si woon, maanaam lekkut woon dara lu dul café rek la doon naan. Wa ma zalika lam yataraja, te delloo maanaam reculé wut. Kon daal mi ngi noonu, autopsie bi New York Times moo ko génne, boo xam ne saay-saay su bon soosu ñoo autopsie yaramam doon ko xool daal. Yàlla na ko Yàlla yërëm nag, jàmbaar la kii, ma nga faatoo fële sa Rafa sa Talli Sultaan. Waaw. Waa lii Amsterdam la. Amsterdam nag buñ ko waxee mooy fële sa Ajax d'Amsterdam, mooy fële sa Pays-Bas, mooy Hollande. Seen autorité yooyu nag ñoo fi joxoon xaj yee fan yee xaj, ay xaj yu bon Israël, ñu koy xeertal ci Palestine yéene. Yàlla na rëbbum Yàlla nekk ci ñoom.
Ñi nga xamee ne dañuy ay muxtajoona la, dañuy ñaxtu, di dox doxi ñaxtu, ñi ngi revendiquer yu taaliboona bi wax fi imdaadaatil aslihati ila Ukrania. Ñi ngi sàkku daal si ñu arrêté approvisionnement armée yi nga xamee ne ñi ngi koy jox Ukraine. Ñoom nag ay ne mu ne nag journal bi nee na kon ay dizaine de personnes tey jii si dimanche bi manifesté nañ si mbeddi capitale yi Hollande yi, Amsterdam. Ñoom nag dañ doon manifesté wu ngir imdaadaatu Ukrania bi aslixatil xarbiya, approvisionnement yi ñuy approvisionné yi ñuy approvisionné yambar mii di Ukraine si ay armée occidentale, di revendiquer si ñu arrêté escalade bi ak nizam bi, mooy malentendu rek, nizam jàppal fii bàyyil fii, wa tanzizi masahil salaam, ak fexe daal ba renforcer yoonu jàmm ak Russie daal, ñu fexe daal ba dox ay tànk jàmm moo ak Russie. Ñoom daal fële sa entre Amsterdam loolu lañ doon revendiquer, loolu lañ def mutaalaba.
Salaamaaleykum bari, maa ngi nuyu leen ziar baax, di jégalu nag ci yooyu ñu dugal. Waaw, léegi fekkee Yaman diggante moom Israël mën na 2000 et quelques kilomètres, mu mën a sànni benn missile boo xam Yaman la jógee dal ca point yoo xam ne point sensible la, lu mel ne aéroport international bi gën a mag Israël. Waa ci misaal mën a bëtt quatre système défense Amérique ak Israël yoo xam ne bëtt na ko àgg foo dal fa lépp 2 millions jàpp 3 millions quelque daw dugg ci ay abri, ay làqutukaay. Waa léegi Israël moom est-ce que moom pare na pour guerre nag ak koo xam ne nag missile bu doon wadd mel ne ab taw? Ah, léegi loolu foofu ban système défense nga am? Quatre système défense nga bëtt ko jàll, ah 2 millions jàpp 3 millions et quelque daw làqtu yi. Ñooñu bu fekkoon ab guerre daw am, ñu ñuy def? Ñuy ragal nag paralysie boo xam day am ci aéroport yi ba tax wol yi nga xam ne jógee ci yeneen réew daal di bàyyi. Présidentiel kii, avion présidentiel bu Xubrus mënoon naa départ sax, waaye da ko mujj annulé. Avion bu jógoon Inde daa mujj départ. Waa conséquences yooyu noonu, est-ce que Israël mi koy mesuré bu baax en tant que Yaman mi nga xam ne moom ministre bu jógee foofu te ñoom leer naa ñu ngi ko bàyyi xel. Ñoom dañuy kàcce, waxuñ dëgg, amuñ doole ji wax nii ñu ko amoon Yaman mën sànni dara. Loolu mooy li njëkk ba bàyyi xel. Ñoom dañuy kii rek, dañuy tëdd xim kii bi rek, dañuy gonfale, dañ koy ful, dañ ko tëdd xim, mooy information yi dañ koy réel ba mu rëy ba nga xam ne boo waxee dañuy tiital laal, waaye dañuy waxuñ dëgg. En tant que aéroport international nga xam ne daanaka loolu sécurité bi ko war a wër, nga xam dara weñ sax wuru faa naaw wala neexul. Am missile mën a jógee fële Yaman bëtt ñeenti système défense ci lañ ko waxee dal ca biir aéroport ba. Ah, ñii daw dugg ci làqutukaay, ñii ay bandi lañ rek, yàlla na yàlla toroxal. Waaleykum salaam, suñu machine Ndiaye, ñu ngi ziar ba alhamdulilah. Waaye gouvernement bii nga xam ne nii mooy bees bii ñu taxaw ci Yaman, mooy bi nga xam ne nii moom la Amérique ak occidentaux yi àndal te ñu tekkuñ fa dara, mooy ñi nga xam daal moom la Ahmad Hawdu mi jiite woon Ibnu Mubarak moo présenté démission noonu. Kii ci suuf nii ne moo ko wutu, Salim Saleh bin Barik. Bu dee gouvernement Houthi yoon yi nag, ki ñu wax Amadou Khalib Arhawi yi moo ko jiite. Amadou Khalib Arhawi moo ko jiite, moo fa wutu woon ki ñu wax Ben Habtour. Loolu mooy gouvernement Houthi yoon yi. Waaye bii nii ma ne nii mooy bi américains yi reconnaître, moom tekkuñ fa dara moom ñu noonu. Gouvernement changement ak construction boobu moom mooy bu Houthi yoon yi, waaye bii moom mooy bu bees bii. Waaw, sëñ Ablaye Guèye, ñu leen siyaar baax. Waaw, sëñ Ablaye Guèye, mere naa la te yow baat ba bàyyi ko. Man am naa ñu may woo ci suuf dama laaj naa ma daay ga ndax fay naa yooyu sax. Waaw, waaye man bu may laaj ci fay geeg yooyu daal daanaka dama ci sawar a tontu, dama koy boole ci question yi nga xam ne rek heure ba xaw na jawaab bu fi sukkooti rek. Man kay baat fay na moom bëgg donte am na fa am daal, waaye man bëgguma dégg loolu daal. Man daal maa ngi boy daal la bëgg a xam, waaye daanaka am na tontu yoo xam ne ci tontu xaw kii, ndax yaa ngi noonu xam nga ne mën ngaa ñaan, mën ngaa jël sa briquette taal, mën ngaa ëpp mu boy nga naan ay fay naa yooyu, fay na kay bëgguma kenn ko dégg. Question yooyu bëgguma kenn ko laaj daara ji daal, ay fay naa daal bëgguma kenn koy laaj, nañ ko bàyyi noonu ci biir rek. Heure ba xaw na jawaab bi sukkooti ñooñu moom.
Waaw, sëñ Malick, ñu lay ziare. Wax nga dëgg, moom la waay di wooye xukumata fanaadiq rek. Ñu nekk Saudiya, ay ñoom waa ji côté ñu nekk si côté jënd bi, ñoom taarix xufaas ñoom ak xeet googu, ñoom seen njëriñ bëriwul. Taarix xufaas moom fan yii gis naa ko muy ñàngal, nee na pare na moo keroog moom seen dubaat yu bari bari daje woon nañ, ñeneen dañoo bëgg attaqué xukuma bi nekk Sanaa, ñoom Mahdi Masir. Te day dégg naa Abdou Malik, kii Abdou Malik sax nu tuddati nii, kii waay Mohamed Boukhati, mu leen di artu, nee na négociation yi nga xam amoon nañ ko Amérique ak genre kii yooyu, Amérique doon naa waxtaan ak ñoom, ñu leen léegi nañ taxawal seen attaques yi ñuy def ak xajamaat yi si géej géej biir stade yooyu. Su ko defee ñoom Amérique mën na leen a reconnaître. Mais ñoom dañu wax ni tax ma isnaad bi ñuy def Yémen, bi ñuy defal waa Palestine, duñ ko boole ak seen intérêt bopp. Bi tamit nee na Amérique wax na leen léegi nañ njëkk a taxaw ñoom, suñ njëkk a taxaw ñoom ñu taxaw, mais ñoom dañ leen yii lii njëkkoon a commencé, yii njëkkoon tàmbali, lii lay njëkk a taxaw, su ngeen ko mënoon nañ dem rek. En tout cas ñu dëgër bopp lañ de. Waaw, Mohamed Boukhati maa ngi koy dégg léegi. Am na si ko neex nag, Mohamed Xali Xoosi, Mohamed Xali Xoosi yow li waa dama koy saala émission, waaye waa ji xorom la joo xamante ni daal Yàlla na Yàlla taxaw te gën leen a may doole te aar leen rek te musal leen. Seq nañ ko kay saay saay, waaye wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ. Yàlla Yàlla gën leen a kàttanal.
Waaw, sëñ ma bëri Ndiaye, ñu lay siyaar. Yaa ngi wax ñaan ñu xoromo xoromo te sénégalais ñoom xam nga ni ñuy discours dafa xoromo lool, mooy Mamadou Bokheti mi ak Mamadou Ali Housi yi. Ñaar ñooñu boo dee dégg seen communication bokkut ak ñii ni ñuy waxee. Moom ñoom dañuy kokkali nee nañu Amérique dañ koy kokkali ndax Donald Trump yi boo xam ne moo leen gën a sonal, waxi Donald Trump moo leen gën a sonal ci attaque yi, attaque yi moom sonal leen, moom wax ji so ju bëri ji daal moo leen gën a sonal. Ñun ñu soofa soofa ni ñuy waxee lañu ñooñu. Waa xam nga ñoom ni ñuy communiquer dafa doy waar daal. Waaw, communication boo xam ne comme ni Sénégal di kokkali kokkali la ñuy def. Waaw, ñaar ñooñu doy waar lañu, Mamadou Bokheti ak Mamadou Ali Housi moom. Ah non, ñooñu mooy xukumat fanaatiq ñoom lañ, xukumat fanaatiq dëgg lañ. Mooy gouvernement boo xam ne ci salon yeeg ak hôtel yi rek ci la ñu nekk. Fi nit daanaka nga dégg leen doon dégg ci dara. Fi nit daanaka ndaje yi ñuy def sax doo ci dégg, ñu gouvernement bi woon boobu daanaka kenn xamu leen. Waaye li war amuñ benn kii bu ñu yor ci seen loxo, benn autorité boo xam am nañ ko. Ñi nga dégg xoos yoon yi ñu def nii daanaka déggaatu leen, ñu bëri sax dañu naan xamuñ ñoo xamuñ leen. Waaw, ñooñu kenn mën tekkuñ dara, tekkuñ dara. Waaw, waaye Mouhamadou Bakary Mamadou Ali aussi de moom ñaar ñoo xam seen communication daa xoromo xoromo xoromo. Buñ leen laaj ci digg bi lañuy jaar, dañu fi nekk wax ay kii sax ci digg bi lañuy xott rek mu jeex di kookali gaay yi. Waaw, daal li moom maa leen nuyuwaat baax di leen siyaar. Lu ko ngeen gis noonu mooy ministère de l'intérieur bu bees bu Allemagne bi nga xam ne moom la ñu fal. Ndax xam nga Allemagne moom depuis ay juróom-benn weer ak nii yoo xam ni wàllu immigration moo fa indi ay jafe-jafe. Immigré yi daal dañuy yëgu defanteeg policiers yu bëri bëri. Ba tax ministère bi doon ministère bees boo xam ne moom la ñuy séntu. Moo tax daaxile Allemagne yi nee na intérieur bu Allemagne dogu na bu baax a baax pour mën a taral politique immigration bi ak dàq ñi nga xam ne nii tegewuñ ci ay loi daal doon ñu ñoom. Moo tax surveillance des frontières dana nekk doon lu tara tar loo xam ne dañ gën a bàyyi xel daal. Moo tax ministère de l'intérieur boobu yi nga xam ne moom la ñu bàyyi xel ne dana jël ay fonction am, Alexandre Dobrindt, mi ngi rafetlu bu baax a baax ci intention bi nga xam am na ko ne dana joxe ay ordre, waaw, ay décision daal na joxe ay décision yoo xam ne nii pour mën a taral bu baax a baax politique immigration bi ci réew mi ci jamono joo xam ne jël na fonction officiellement rek. Kon immigré yi ñu nekk Allemagne nañ bàyyi xel baax immigré yi ne bu baax a baax, dañ fay nekk di fa xeex nag, di fa xeex. Allemagne moom fi ñuy wax Yàlla stabilité ci wàllu immigratoire moom amu fa. Kon mi noonu yal na Yàlla toroxal noonu Yàlla yëpp ak noonu lislaam yi. Waaw, daal himma xam nga waa Houthi yi li ñuy def dafa mat di càmbar càmbar bu xóot, mooy ci wàllu goo jël nag, wàllu renseignement geeg wàllu objectif yi leen tax a jóg. Ndax di wane ne am nañ capacité daal, capacité mooy réew lañ moo xam ne nii réew jëmi réew ma rek dafa def ñaari xaaj, ñii américains yi jàppale leen, waaye teew ñoom ñii Israël bu ñu waxee ñu ne Iran la, ndax li ko waral mooy te loolu yi fi dong la, mooy Dangay gis xale boo xam ne fi ñu bëgg a xeexal moroomam mooy ku ko mag la bëgg xeexal. Ah, moo tax ñoom lii fi ni gàcce la ci ñoom. Waaye kan moo leen wax ne léegi ñoom biñu sànni missile bi, aéroport bi lañ bëgg mu dal fa, mu dal fa, ñu xam ne kat def na fa nangam ak nangam, te Israël fedd li loola. Kon loolu mooy tegtale ñoom xonsi yoonu yi. Ah, xam naa ne mag dee na leen de, yaakaar naa mag am na ku leen dee daal li xew. Digg naa Abdou Diagne la xaw ma Abo Joxaan sama naan Russie moo ne seen ginnaaw, waaye dama dàq dara de, ndax li am na ku leen wax, am na ku leen wax li xew daal. Ndax boo dee xool ci ginnaaw ci weeree jàll ci 2004 bi, ñoom ñi ngi wiise léeg-léeg, ñi ngi wiise léeg-léeg Océan Inde, Océan Inde, 11 yoon yi wane ñoom mën nañoo àgg foofu. Kon léegi sànni Israël ay missile jëfoo leen, te diggante Yaman ba Océan Inde bi mën na 6000 kilomètre, 6000 kilomètre, te foofu dafa sànni ay yëf. Waaw, loolu est-ce que yéen a ngi xalaat ba 6000 kilomètre 11 yoon, ku leen wax, ku leen xamal ne foofu dara nga fa, ak lan lañ mën a, nan lañ mën a amee ay jumtukaay yoo xam mën naa àgg foofu? Kon xanaa diggante Yaman ak Israël jaaxul leen. Loolu nañ ci bàyyi xel. Affaire bi xóot na de, war su ko jàngat baax a baax. Alhamdulilah. Waaw, waa daal maa ngi nuyuwaat ba di leen ziar. Gis nga ay compagnie aérien yu mag a mag, grand compagnie aérien, sarikaatu tayaraan kubra turqi raxalaatiha ila Tel Aviv. Grand compagnie aérien yu européen yi annulé nañ seeni voyage wuti Israël, ginnaaw boo xam ni Ansaarullah al Yamaniya wiise nañ aéroport Ben Gurion boobu ci missile balistique. Waaw, bokk na ci yooyu nu Lufthansa boo xam ab compagnie aérienne bu Allemagne la, ak Air France. Air France moom yaakaar naa Sénégalais xam nañ ko, moom tamit nee na demul dikkut. Delta Amérique kasaalika, Wizz Air ba Hongrie kasaalika, yëpp tey la mboolem seen voyage yooyu nga xam décidé woon nañ ko amal ko Tel Aviv, bàyyi nañ ko. Waaw, ngir missile ba bàyyee ko Yaman. Loolu am na, alhamdulilah. Waaw, journal bi ñoo Times au Israël nee na groupe yooyu nga xam ne mooy Lufthansa boobu nga xam ne daa lamboo yeneen compagnie aérien lu mel Suisse ak Nimsa ak Bruxelles, annulé na mboolem ay voyage am wuti Ben Gurion. Waaw, nga xam yooyu yëpp dañoo waroon décoller tey jii ci gaaw bi, dimanche ji, kon bi bàyyi ko Francfort ak Vienna ak Zurich ak Munich. Yooyu yëpp nee nañ seen ëmb bañ ëmboon imbi nañ ko, tekki nañ ko, tekki nañ seen kii ba talaata bi di ñëw. Loolu ñaata milliards moo fay moom lañ ñàkk, ak ñaata ci ay chrétien ak i siif la seen xol tàng ngir loolu. Innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna wa tarjuuna mina maa laa yarjuun. Lufthansa nag wax na ci benn déclaration ngir mën a seetantal situation actuelle yi am. Nee na compagnie boobu annulé na, décidé na daal suspendre mboolem ay voyage am yoo xam ne Tel Aviv la woon jublu ba keroog 6 fan ci weeru mai. Waaw, loolu na bokk na ci ba ca tey jii. Waaw, moo tax nag dañ jox yeneen ordre gan ñi nga xam ne ñoom la impact ci décision boobu bii. Waaw, danañ leen wutalaat yeneen remplaçant daal yoo xam ne daal mën naa tax ñoom ñu lañ bëgg ñu am ko. Loolu am na solo de, am na solo. Waaw. Waaw, suñu Moustapha Diakhaté ñu leen nuyu di ziar. Ah, ëpp naa waay. Israël moom xam nga ñi mer bëri nañ di àddina bi, yoo mere àddina bi yëpp. Xam nga dafa am loo xam ay gëm-gëm la ci doomu aadama, mooy ñun niñ ko bàyyi xel mooy Israël defuñu àddina bi ay nawle. Ñoom dañoo gëm ne ñoom ñoo ne ci kaw àddina bi, seen i jaam lañ. Moo tax dañuy gaaw a mer. Xam nga rëy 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 gi nekk ñoom dafa jigi dayoo. Xam nga comme Alxuraan waxoon na ci bu yàgg rek, noonu am naa wallahi wa ahibaa'uhu, wa am naa wallahi rek yem ci de, wa ahibaa'uhu, ñun ñooy ñu la Yàlla bëgg. Loolu nag bu ñu yaakaar ne wax jël wax la joo xam ne ni ñoom jàppuñ loolu ba tey, noonu am naa wallahi wa ahibaa'uhu, Sambulaay Muxtaar googu ñuy wax ci ñoom, ñoom dañoo jàpp loolu noonu. Moo tax képp koo xam ne ñoom li ñuy def, politique bi ñuy mane, yaa ngi ci am dara looy contesté rek, am noonu la ñuy def. Solennellement lañ jug wax ak yow. Yàlla def amuñ doole addina bi, waaye bu ñu amoon doole ji ay réseau yi am addina dañ ko tukkil ñoom. Yoxut yow de wallaay maa ngi yoroon téere ma doon xool ci ñoom, waaye seen xalaat doy na waar, ndax dañoo am ay borom xam-xam yoo xam ne bind nañ bàyyi fi, te lañ bind ñoom dañ ko gëm. Ñun foofu lañu war a xool. Ñoom fu xóot a xóot lañ nekk. Gëm nañ ne ñoom fi ni addina bi seen noonu lañ, ndax dañ leen jaay doole, waaye dañ ko récupéré. Waat yoxut daaw dikkaat yilif addina.
Saay saay bon yi, yàlla na Yàlla toroxal rek. Waaw, daa def ma maa ngi nuyuwaat ba di leen siyaar. Netanyahu de, gis nga, def na ab sortie, nee na sama gouvernement bii ñuy coordonné ak administration Amérique ci mbir mi xew. Netanyahu nag mi tëkku kuréel bii di Houthi yi ci ay frappe yoo xam ni ci ay étapes yi lay doon, étapes yi teqale ko lay doon, pour mën leen tontu ci wiise gu ñu wiise aéroport international Ben Gurion boobu. Ah, man de xam naa ne lii man waaru naa man, waaye ndaw ah di leeral ne nee na guerre bi ci bande Gaza dana jeex nag heure boo xamee ne ndimbal mooy victoire écrasante am na rek, victoire boo xam ne amul laam-laame, nee na boobaa guerre bi dana jeex. Waaw, pourquoi moom muy daw làqu Amérique? Kon xam nga li muy def mooy Amérique ñoo ko def loo. Gouvernement nee na maa mi coordonné gouvernement administration Amérique. Kon mooy leen war ne Israël yi moom amuñu seen doole bopp ñu yaakaar, Amérique lañu yaakaar. Amérique ko mooy saay-saay bi moom. Yal na Yàlla toroxal saay-saay bi ak baayam yooyu. Waaw, daara ma loolu ngeen gis noonu mooy li nga xam ne moo jóge ci ndaje mi dirigeant Yaman doon def. Rais majlis siyaasi mooy ki nga xam mooy président Yaman bi, Mahdi Moussa, moo ko jiite woon. Ab réunion boo xam ne dirigeant ñi nga xam ne ministère défense bi ak CEMGA bu Yaman bi ak ñi nga xam ne ñooy commandant zone militaire yi, nee nañ war nañ ñi nga xam ne ñooy colon Israël yi, sioniste yi, ñu bañ am confiance ci ñaari administration, administration bu Amérique ak bu Netanyahu, bu ñu am confiance ñoom. Lii mooy conclusion yi nga xam mooy ko ci ndaje mi. Waaye man nee na ñoom dañu arrêté seeni frappe ci suufi Palestine yoo xam ne ko occupé mooy Israël rek. Kañ lañ ko arrêté daal mooy ñoom seen agression yi ñu def ak gaw gi ñu ko askan bu ñu ko bàyyee daal, ñoom ñu bàyyi li ñu def. Yaman tamit nee na ñoom danañ demaat ci yeneen choix. Waaw, nee na ñoom danañ jëlaat yeneen yëfaat, yeneen tànn yoo xam ne dañ ko jëlaat pour mën koo kiyaat daal, man caa jëmaat baax ci wàllu escalade ba gën a yokk xel xaw a toor ci jamono joo xam ne nii Israël mi yokk ak di continuer ci agression yi mu def ci Gaza. Te it ñoom seen kàttan agut ci kat mën a demaat seen dëkk. Waaw, ñoom mooy ñu quitté Palestine, ñu jóge fa. Ki nga xam mooy président Yaman bi nag mooy Mahdi Moussa, nga xam mooy njiitul conseil politique supérieur bi ci biir ndaje mi nga xam ne koy jiite. Nee na lii mooy conclusion yi nga xam ne nii moo am ci waxtaan boobu. Muy doon loo xam ne nii lu am solo ci umma bi mooy taxawaay Yaman. Taxawaay Yaman am solo la. Ñoom na waa Yaman na taxaw nañ pour mën a essayer premier état bi ci agression yi ñu def ci Yaman. Ne information yi nga xam am nañ ko ci ana américain bi tamit, information yi leer nañ la. Te waa Amérique jëm amuñ kàttanu mën a xam loolu yi ni ñu ko amee. Te it liñ am daal moom mën nañu sukkandiku moom. Frappé gi frappé tamit porte-avions boobu nga Truman, ñu préciser bu mag ci seen bi jàll ak daane gi ñu daaneel F-18 boobu xam ni ci nekkoon foofu ci Harry Truman boobu. Tegtal bu leer ràññi la, day tegtale ne témoin la ci li ñuy wax lu wér la. Avertir nañ Amérique nag ci yoonu yoo xam ne nii indirect la, ci ay jéego yoo xam ne nii yu ko seede la, waaye ñoom tamit demee lañ jaajiwuñ ci loolu. Avertissement yi ñu def ne demee jaajiwuñ ci, xamuñ ñu xew daal, demee na ñoom dund siif daal seen yoon nekku si. Waaye ñoom li ñu jort ne ñoom seen système défensif mën naa tere ñu def déedéet. Waaw, honneur la bu rëy rëy ñun bi nga xamee taxaw nañ pour xuus ci xeex bii, muy adresse boo xam ne nii bi gën a tedd la te gën a laab ci bési Palestine yi. Lépp li ay lay rek waddal nañ ko. Kon daal xeex bi léegi nekkatul ci ay diggante kii, diggante xeex bi moom diggante jullit la ak yahud.
Kon nag ñuy topp réalisation bi ñuy def nag ci jéego yi nga xam ni jéego saafara ànd ak gouvernement bi nga xam ne nii moom lañ àndal ci situation actuelle yi. Moo tax institution officielle yi yëpp ñu ànd ak yéen, peuple baa ngi seen ginnaaw, Yàlla mi ànd ak ñun te ndimbal ci mi dikk. Maa ngi jégalu ci wax ji nag, ndax naa fi ma nekk daa xaw a kii. Waaw, suñu maam Cheikh Kane ñu ngi lay ziar, ziar si Moustapha Diakhaté ci taxawaay bi. Waaw, lii de moom fexeel ba waxtu bi nga tàmbale woon tey jii rek, balaa bis balaa waxtu waa dellusiwaat ci waxtu woowu rek mu àgg. Bu ko tàmbale woon tey jii suba, balaa bis bee jeex ba agsiwaat suba rek na fi mat 245 sourate Fiil. Waaw, man ko séddale juróom juróom waxtu yi, ba neexee nga defe ko benn barab. Ko bu ñu si kafari tamit noonu 1071. Yéene ci Yàlla toroxal noonu lislaam yi te jiital ci Amérique ak Israël ak européen yi. Ah, yaakaar naa sox bi daal jot naa jot bu baax de. Waaw, xam naa daal lakk amoon Amérique moom jamono jooju xamoon naa ñoo xam ne daañu ko jàng-jàng boo xam ne moom yaakaar naa ne moom seen wàll am nañ ci wàll de. Fan yii ngeen ko tàmbalee depuis seen lakk bi am Israël. Waaw, alhamdulilah, ndax tey ren ababil la, ndax tar mi muy jaame si jil parce que fa jaxal ko asu maakol mi lay duggoo xam ne nii dañ ko lekk mu jeex tàkk. Moom dafa terre à terre, moom lii dafa terre à terre, moo tax nag alhamdulilah daal. Waaw.
Xëy sa jërëjëf Serigne Malick. Waaw, moom de wax dëgg Yàlla mat naa def lool de. Waaw, man de maa ngi sàkku ci gaay yi, maanaam képp koo xam ne rek maanaam mën nga jël ci dog yi rek nga wax ma ko, man natu tur yi. Waaw, bu ko defee ñu def ko incha Allah, ndax lii boo xoolee doonul lu yàgg, diggante bu gàtt mën nga ko sa def, surtout ñi nga xam ne maanaam dañuy nekk di yëngu ci wàllu kurus yu demee noonu. Lu yomb yomb la. Waaw, boo ko joxee temps wenn waxtu wu mat sëkk rek daanaka yaakaar naa Yàlla mën na laa dimbali mu jeex. Waaw, lu mat a def la de, wallahi lancim man de maa ngi ci biir moom. Waaw, ak képp ku bëgg daal ci kàttanu Yàlla, képp ku ci bëgg a bokk daal incha Allah. Waaw, nañ la bind rek, bu ko defee suñ notee ba am lu mat 100 nit rek wala lu ko jege rek ñu tàmbalee ndog. Waaw, incha Allah.
Waaw, aleykum salaam sëriñ Malick, ñu ngi lay siyaar baax. Alhamdulilah, tabarakallahu, am na solo de. Te it ñun dañ ci am mbégte mu rëy, te xam ne jullit ñoom nañ sant suñu borom bu baax a baax, te xam ne Yàlla am na fu mu leen bàyyi xel lool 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 lool. Yëf yi métti na lool, waaye lu métti métti boo gisee lii xew nga lëkkale ko lii, da nga xam ne suñu borom mi ngi leen di bàyyi xel ci côté bu ne. Wax dëgg Yàlla, ndax la xew na Amérique ak lii xew nii, wallaahi laasim, ñaan yi am na ci effet bu baax a baax a baax a baax. Ñi ngi lay sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax lii daa yombut, temps dafa seer, képp ko la jox taam ak amaanaam di sonn ci mbir xibaar yi, di ko tasaare, nit ñi di jot. Am ñoo xam ne sëñ bi di rek jot ci lañ mën a xamee li xew ci àdduna bi. Wax dëgg groupe bi ma jógee ba léegi awma ci mooy rëcc, wax dëgg Yàlla. Maa ngi sant Yàlla baax a baax, di gis saa bopp baax a baax, wax dëgg Yàlla. Mboolem mi ci biir rek, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Israël gii bis dana ñëw de, bisam sax dana ñëw. Moo xanaa kay da di ne niñ ko bëggee la kaay ñu ci am niñ bëgg, ndax koo xam ne nee nga yaa moom àdduna bi te lu yëngu am nga ci xam-xam, te lii nërmeel la wala li xew ci weer yi jàll, àdduna bépp ñëw Israël nangam nangam nangam, kenn ku ne tegal la fu ne, te li ngay wax dara amu ci. Te lii sëñ bi gàcce la ci ñoom, gàcce gu rëy la, gàcce gu rëy la. Waaye nag rey comme ñi rey gi mi rey gi ñi moom, nit moom faw day dem, nit moom faw day dem, dem tey dem ëllëg dem suba ci yem. Moom ñi koy def ñoom ñi rey nit ñi faw dañuy dem. Waaw, xanaa kulli alin bu yéex ak gu gaaw ci yem, ñëppay dem. Xanaa xañ aw ñaawteef fi muy def di ko def ci kaw jullit ñi, di bombardé ka taal. Ah, tey na waar de. Xëy nag Yàlla mi ñu sàkk am na ci pexe, pexe moom nañ gën a góor ci ñaan yi rek. Yàlla ñu Yàlla dimbale, sàmm ñu, sàmmal ñu ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara Alhimma. Waaw, may fàttali leen rek ñaan yi ñu bëgg a def suratul fiil bi sëñ Malick joxe 245 ak fa bu ñu tëlle fii kafara bi 1071. Waaw, képp ku ci bëgg a bokk rek na wax ma bind turam. Waaw, ñeenti nit lañ bindagun: sëriñ Malick Basin si, sëñ Mahamadou Jadaali, sëriñ Salihu ak sëñ Thierno Sarr. Waaw, képp ku ci bëgg a bokk rek na wax ñu bind ko. Bu ko defee suñ bindee ba am lim biñ bëgg, bu ko defee ñu tàmbalee ndoo ko incha Allah, liggéey ko. Bu jeggee ñu wax sëñ Malick mu tëj ko. Waaw, ñu ñaanal Israël, maanaam suñu borom alak ko. Waaw, wàcce fa njàqare loo xam ne ba noppi raaf leen ci kaw suuf. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Barkeb Serigne Saliou.
Daanaka ma ko ngeen gis noonu mooy assistance armée bi ci wàllu coordonné tuddawaay Habibullah yes sayaar yi. Nee nañu ñuy fournir lu ëpp 80 Pour cent ci ay équipement militaire yi nga xam ne ñii ñu ngi ko aajowoo suñu bopp. Kon daal ñoom lañ bëgg ci armée daal, bu doon 100 la, 80 am nañ ko, ñoo ko defal seen bopp. Kon nag li war mooy ñu préparer suñu bopp pour suñu avenir ci biir mise à jour gu ñu mise à jour ak defaraat gu ñu defaraat suñuy jumtukaay ak équipement ak soppi ba tey opération yi ñu def ci wàllu tàggat ak lim làmb équipement yu bees yi ñu yor baax a baax. Kon daal Iran moom mi ngi noonu daal, nga ko ñëpp ñaanal Yàlla defal ko dimbali.
Gars yi, ziar naa leen ba am ngeen jàmm. Maa ngi leen ziar baax a baax, mboolem ko sa numéro nekk ci kër gi rek, di ziar ñëpp. Information yi ñu ngi koy topp, am na solo lool, macha Allah. Xam nga damay dégg ngeen naan missile yi Yamen yi, xam nga Yamen moom ay missilam moom, Israël xam na Yamen missile yi fan la jóge ak kan mooy defar missile yi. Maanaam ñoom dañ leen kumpa, dañ kumpa goo xam ne nii moom lu nit yor banaan xam kii lii fan la ko jële. Moo tax ñoom boo leen déggee ñuy wax rek, bu Yemen sànnee rek ñu ne Iran, ñoom xam nañ fi Iran fi Yemen di jële missile yi. Buñ toppee guerru Yemen ak Arabie Saoudi, guerre boobu presque dafa jeex rek, Yemen boobu la génn di génnee missile yoo xam ne ni Arabie Saoudi mus la foog ni Yemen mi ngi ak lii. Waaw, ñu demaat ab diir nag, Yemen commencé waat maanaam di yoo xam ne nii moom mi ngi koy fabriquer, moom di ko defar Yemen. Kon Israël moom lii waru koo jaaxal. Moo tax ma leen daan wax naa ne Yemen li tax Amérique boole woon kooku Arabie Saoudi ñuy xeex booba, Amérique moo doon xeex day xanaa day xeexu Arabie Saoudi rek, comme nii mu def Israël nii rek jàpp ci. Ba mu demee ba xam ne mbir mi cóol na, léegi mu ñëw wane boppam ne xeex bi man mii maa koy xeex, daa am ñu ma yebaloon waaye bàyyi leen ma xeexal ko sama bopp. Léegi nag ba mu fa nekkee Arabie Saoudi nag moom mu ne ko kaay, comme que am nga alal, kaay ma jàppale la, waaye xeex bi ñoo koy ànd xeex. Waaye ba Arabie Saoudi demee ba xam ne nag moom lii bu continuer, maanaam soldaar moom dootul desati ci biir Arabie Saoudi. Ba jamono yooyu lañ doon bëgg a sun mbott mi nga xam ne moo fa nekk, mbott mi sàll, doon bëgg a jël sunuy soldaar yi yóbbu leen foofu. Te booba buñ fa demoon tamit dañ fay dee ba jeex. Yàgg naa leen ko nettali fii, ndax foofu xeexu montagne la, du xeexu suuf. Armée bu nekk ak fa nga dëkk ak fa nga entraîné ak la nga mën a xeexee. Yamene yi boo leen fa fekkee dañ lay rey ba nga jeex tàkk, ndax ñoom ci montagne yi la ñuy nekk, dugg ci biir xeer yi, xeer yoo xam ne nii boo fa duggee mën ngaa toog ci ruq boo xam ne nii missile sax buñ la ko sànni woon sax mën ngaa bañ a am ak moom benn problème, ndax xeer yu ngande la yoo xam ne ci suuf la ñuy dugg, boole kook tiim la ci kaw, comme ni xeexu Badar ba bi yenante saxaaba yi di xeex ak yëfar yi ban yéegee ca kaw, ñoom dañ lay tiim di leen rey par benn benn. Léegi Yemen nag, Israël xam na ni lii mu yor nii Iran ko ko jox, waaye moom Israël bu fàttalikoo rek xam na ni Iran bombardé woon na fi benn missile boo xam ne nii avant mu koy dóor dafa wax Israël fan laa ko jëme ak fan laa koy sànni. Waa première ba ku la wax loolu ne la missile bii danaa ko dóor heure tel laa koy dóor, fii laa ko bëgg a dóor te danaa ko fa dóor. Léegi moom mu ñëw def loolu. Léegi yow naka nga war a mën a doxee? Man bu dee sama xalaat la, ma xam ne kii maa ngi xeex ak moom te xam naa ni li ma yor man gëm naa ni yor na lu ko gën a pire. Est-ce que du ma andi négociation jéem a waxtaan ak moom? Waaye mënu ko, ndax Israël ak européen ak américain yi ruq bi ñu dugg du ruq bu ñuy reculer, mënatuñ ko, ndax buñ ko defee rek ñoom pare nan. Ndax Iran gii fi ñu toll ni lenn dong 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 lan bëgg ci kaw suuf mooy Iran moom jéem koo wal ba mokk. Mais nag ñemewuñ ci, ñi ngi koy xool naka lañ koy defee, te ñi ngi xalaatatim buñ duggoon ci Iran est-ce que gars yi danañ ñëw? Ñoom loolu ñu ngi koy bàyyi xel, ndax Iran moom boo ci duggee moom ba noppi moom na nga ko fas li nga ci sombi lépp na nga ko fas yéenee naan, ndax dañ leen a jox leçon ci bin ñëwee ci fan yee ci ginnaaw dong bi Amérique Israël bëggee ànd ak Égypte, maanaam pour bombarder, bëgg a jël ay baasam taxaw foofu. Gis nga Égypte moom dafa génn wax, Jordan la xaw ma, réew yooyu ko wër yépp ci wetu kii googu ci Israël, mbokkam yooyu ñëpp dañ ko wax, ñii naan sama jaww bu fi kenn jaar, ñii naan kuy xeex nga xeexee ca àll ba. Kon moom xam na ne gars yi fi mu toll nii am na ci xeex yoo xam ne nii xëy na yilifoon naa leen démb, Waaye bu ma ci duggee, est-ce que duma ci wéet? Moom loolu mi ngi koy bàyyi xel. Moo tax Israël ak Amérique yi, Israël songu Iran, gaa yi toog di ko seetaan, loolu mooy kenn waxatu ko. Ndax bu boobaa base yi nga xam ne nii Iran, Amérique amoon na ko muy Égypte ak feneen ak feneen, Égypte responsable boppam lay jël, taxaw carrément ne sama dëkk kenn du ko yàq. Kon nag bu boobaa beneen problème la. Kon Amérique moom fan lay taxaw buy xeex ak Israël? Bu boobaa gaa yi maasale Israël ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Xeex bi mag calcul yi ci nekk moo bari. Moo tax Israël boo déggee mu naan dinaa attaquer Iran, dinaa attaquer Iran, mi ngi xaar di déglu ba xam ñan ñoo ko ciy jàppale. Mais mënu koo am, ndax fi mu toll nii addina bi kenn ku ne da ngaa am lu la doy, am looy xalaat. Réew yi ci boppam xanaa guerre daa mën a ñàkk, daa mënta ñàkk ci ñoom, mais ñoom guerre rek la ñuy daw, ndax xam nañ li ci guerre. Tubaab yi ñoo la gën a bañ guerre, Amérique moo la gën a bañ guerre, ndax xam na li ci guerre. Li tax buy guerre du guerre dëkkam moom xam na ko. Pertement kese kese moo ci nekk, te guerre boo dee perte doo perte ay milliards yi milliards yi de, ay multi milliards boo paree moom ngay perte, yoo xam ne boo ko calculé doo xam ban at nga koy dabu. Ndax Iran ak Irak gi fi mu toll nii boo dee xool budul woon ak pétrole bi nga xam ne ni Iran am na ko, instant bi problème lay doon. Waaye pétrole bi moo leen dimbali, waaye kon kenn waxatu leen. Waa léegi Amérique amoo pétrole, Israël ci pétrole jàmbur la toog. Waa léegi ñooñu moom fi mu toll nii buñ géeree ba yàq seenu dëkk, ñoom fan lañ jëm? Mujj ñoom nag ñu mujj waat ci ginnaaw nag, loolu gàcce da koo gën a féete kaw. Yemen kay wax na ko lim koy wax, Yemen sax jëru mu ko koy wax, Iran moo ko ko njëkk a wax. Missile boobu moom dem na Israël. Damaa xamul nag beneen missile bu bees la bu Iran génnee, waaye missile bi ko Iran njëkkoon na nattal moom fa mu ko bëgg a dóor la ko dóor, heure ba mu koy dóor la ko wax, te Israël mënu koo accepté. Kon nag yaakaar naa Israël moom bu ñuy wax ci moom nan ne ak dëgër bopp rek moo ko fi bàyyi, ak xam jukkoy yahud nga xam ne du bàyyi. Kon nag ñoom ñu ngi noonu, da nga leen di seetaan ci guerre bi rek, mais lii ñuy wax nii di ko xool ni ñoom ñooñu ko gën a xam. Mais ana dëgër bopp ak ñéeg. Samba, ziar naa la, yaa ngi si jàmm. Ah, sa waa ji Almaali saayit la, xaw ma nu mu ko ci waxee. Xam naa ne groupe boobu, xam naa ne groupe bu xoromu ba, xam naa ne groupe boobu moom ku fa dugg da nga fa dégg mbokk yow loo waxa ni loola lu ne nga fay dégg. Xam naa ne mbokk loo wax ni kii li mu waxa ni yow déglul kii li mu waxa moo lan, yooyu rek nga fay dégg. Non, Samba am na ci droit sax, ndax réew moom réew la rek, ndax ñun ñi ñu ngi nii dañuy wax ci réew yi jàmbur. Xëy na tamit xam nga gars yi rek, c'est que Sénégal moo mel noonu ak Gambie, ñoom ñaar moom ku ne xam na leen. Waaye bu gars yi dee wax moom, maanaam Samba fi mu toll nii, maanaam buñ doon dégg te xam nga dégg ñu muy wax ci politiku Gambie ak Gambie ni muy doxee, waaye bu doon maay moom, maanaam moom dafa war a jéem a xeex ne Gambie yi naka la ñuy def ba Adama Barrow jóge fi, ak naka la ñuy def ba Sénégal xeex bii ñu xeex ba réussir ko ba jël seenum réew teg ko ci ay loxo yu wóor, ñu di leen ko liggéeyal, ñun naka la ñuy def ñun Gambien yi. Loolu bu ko Samba doon def daal dana ko kii. Waaye xam nga tamit réew moo xam ne ni yow ñi ngay wax ñoom xeex nan ci opposition ba ñëw pouvoir, boole kook ña leen fa tegoon ñoom yàqaluñ leen dara te ña ngay liggéey. Ah, mais réew moomu tamit boo fa dee débat tamit beneen affaire la. Te yow yaa ngi nii jëm élection, te ki fi nekk xam nga ne maanaam moo raw Macky Sall. Léegi kay wëlbatikul fexe ba xeex ba ñee doon xeex, nga fexe ñu jox la ci yow ba nga fas yéene daaneel sa gouvernement, Gambia di dox comme Sénégal. Waaye Gambie moom Samb boo bëggee dégg-dégg am na lu ma ci dégg sax loo xam ne ni sax wax dëgg Yàlla umpoon na ma. Waaye Gambie moom bu fekkente ne nii la demee moom, Samb boo bëggee dégg ay at nii ci kanam, Gambie boo amul chance dootoo ko déggati de, waaw.
Ibrahima, ziar naa la lu bëree bëree bëri. Gambie la ci ump sax, maanaam bo li bari na loo xam ne si sax maanaam mun nit mun lu ko wax nii, parce que xam nga débat bi moo ko dul laaj, moo tax moo dul laaj maanaam site bu ne nga dugg fa. Waaye bu ko débat bi doon laaj, ah kañ, pourtant nag groupe boobu Kër Malema Society wax dañ ko fay, maanaam amul benn bis boo xam ne si nii maanaam bu ñu xëy te débat wuñ fa ci débat wu dëkk ba. Waaye nag problème bi mooy xëy na comme yooyu intéressé wut kii bi rek moo tax du ma ko fi dugal. Souvent damay cité groupe maanaam xibaari Palestine yi rek ma dugal ko, mais moom Afrique yi day def, day joxe information yi ni ko day dugg ci Afrique fépp, di dugg fépp. Mais damay xool rek man.
Concernant kii bi rek, Palestine bi daanaka ma dugal ko noonu rek laay def daanaka. Waaye biñ xëyee daanaka liñ débat tey jii ci Adama Barrow ak foofa dafa nekk sax da nga man daanaka li ma xam ci programme Gambie lépp lépp maa ngi ko xamee ci groupe boobu sax, li ci ëpp ëpp. Waaw, lépp lépp maa ngi ko xamee ci foofu. Xam nga ñoom Gambie daanaka fi mu ne nii boo xoolee Essa Faal moo fa nekk koo xam ne si nii moo xaw a mel nii ñoom Ousmane Sonko xaw a mel, mooy moo fa xaw a nekk patriote, te mënoo koo méngale Ousmane Sonko, mënoo koo méngale parce que bokkuñu. Ndax Essa Faal dafa des tubaab yee ko formé, mu jàng ci tubaab yi, ne ci biir tubaab yi, kon ak patriote am day des. Kon ñun liñ am nii moom ñoom mënuñu koo am, mënut a nekk gu moom. Man daal Gambie xam naa mu ne su koo wax làmmiñ mënu koo wax, waaye man bu ma sañoon dañ koy def deuxième capitalu Sénégal rek, ndax réew mu mag la, dëgg la, rëy na. Waaw, 3 millions d'habitants xaw ma yu teg, dëgg la, rëy na, te dëkk bi gudd na, jaatuwut, yaatuwut, largeur bi yaatuwut yenn yaatu yi, mais dëkk bi gudd na, gudd na quoi, gudd na quand même, gudd na quand même. Waaw, gudd na daal dëkk moom, xam naa ne gudd na, gudd daal def na ko wax dëgg Yàlla, ndax man traversé naa ko nu ne, waaye gudd na. Waaw, su ma sañoon daal ñu def ko deuxième ville boo xam ne si dañ koy boole ci Sénégal, def ko deuxième capitale économique bu Sénégal, def ko ko. Waaye laa bu ñu ko joxee Touba, ñu jox ko troisième ville boo xam ne si nii maanaam wàllum économie bi dañ ko ci jox cër bu mag a mag a mag, surtout nag wàllum mbay mi. Mbay mi moom yor na suuf soo xam ne moom wax dëgg Yàlla ak tey moo dàq taw Sénégal ñetti yoon, du moroom sax ci taw. Waaw, te it suuf seen suuf Yàlla dogal na nangu na, foo leen fekk seen garab ya meññ fii fay meññ da nga naan amut fii sax nag, meññ fii fay meññ da nga naan déedéet, ndax seen suuf si ñuul na te macha Allah nangu na. Waaw, Gambie moom tool ya àll ba dong buñ ko tojoon rek mën nañ faa bay loo xam ne si nii waxuma la bele, waxuma la ceeb, waaye lu yor Sénégal mën nañ ko faa bay, ak Gambie gépp nag mën nañ ko faa bay. Waaw, waaye nag Gambie moom boo bëggee dégg-dëgg ab village la. Boo bëggee dégg-dëgg, bu fekkee dëgg rek la la nit di wax, Gambie moom Ibrahima, Gambie village la, Gambie moom village la, sincèrement parler Gambie village la. Te it en même temps jeunesse ko Sénégal bi dama lay wax leen, gis nga man dëkki Afrique yi ñu wër yëpp dem naa fa. Dëkk Afrique yi ñu wër nii, dëkk yi ñu gën a jege nii, moo xam muy Mauritanie, Mali, Guinée Conakry, Guinée Bissau, yëpp laay dem. Mais nag dama lay wax leen, gis nga jeunesse sénégalais bi ni ñu yeewoo, conscient, ñaw, mën a gëstu information, kenn mun leen a nax ci tactique. Maanaam fekku ci jeunesse bee. Jeunesse bee moom na ma Yàlla jéggal, na ma Yàlla jéggal, am na ci loo xam ne sax doo ko mën a wax, am na ci loo xam ne doo ko mën a wax, waaye daal maanaam dañoo bokkut ay jubluwaay. Xam nga sénégalais jeunesse bi dañoo ñaw, dañoo yeewoo, ñor, xam luñ bëgg, gis fi réewi Europe yi dem ñu bëgg fa dem. Léegi nag saxaar soo léegi nag tàngoor woowu ak alir boobu ak maanaam loolu ñuy laaj, maanaam li seen yaram di laaj, li seen yaram di laaj dëgg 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 jotaguñ ko. Moo tax biñ gisee Ousmane Sonko gën nekk patriote, ñu nit gëmewuñ ko, dañ ko téye suñ fukki loxo ak juróom. Te réew yi nag, li réew yi ñu wër, liñ leen rawee, liñ leen gënee rawe, liñ leen rawee mooy gënuñu ne, mais liñ leen rawee mooy c'est-à-dire dañoo ñun Yàlla dañoo defar leader boo xam ne si ni patriote la, bëgg réew mi, te ñoom amuñu loolu. Ñoom deuxièmement rek liñ njëkk a paan mooy amuñu ku mel ni tey jii Ousmane Sonko. Loolu lañ njëkk a paan. Diop da koy jooytu ba sonn, nee na carrément patriote bu bëgg réew mi. Ma ne ko loolu da su dañ ci wax sax, ma ne ko nag ñun loolu lañu Yàlla dox. Moom day wax ne Macky Sall de liggéey na réew. Ma ne ko Macky Sall liggéey na réew mi, d'accord, waaye lu mu liggéey liggéey réew mi, li mu yàq ci réew mi dafa ëpp. Parce que liñ ko jox ci budget ci Sénégal ak li mu liggéey ci réew mi dafa méngoowut. Dafa am milliards yoo xam ne bu ñu la ko joxee dafa war a feeñ ci dëkk bi. Dañ la jox centaine de milliards te feeñut ci dëkk bi, lépp dugg ci ay waxi kasaw kasaw kasaw, waaw, ak i waxi naq sakkandaŋ képp. Kon Macky Sall dëgg la am na lu mu def ci réew mi, waaye nag liñ ko jox ak li mu def ci réew mi dañoo méngoowut. Léegi nag bi ñu Yàlla dimbalee ñun ñu mel ne ñu am ku mel ne Ousmane Sonko, nga xam ne leer nañ la tey ak ku mën a doon sànc buñ la jox jub jubal jubbanti wa ilaa ñu rëq sunu nara. Barki démb boo njaay gis nga conférence bi mu def, waaw, gis nga waxtaan wi mu def ni mu amee solo. Waaw, li ëpp solo ci doomu aadama mooy nit lu mën a xew war nay xam. Nit bu xamul rek, boo xamul rek dina information yoo xam ne si ni su ñëwee mën na jaxase. Loolu Ousmane Sonko wax na ko barki démb. Ubbi leen seen téléphone yi te ngeen di jël information yi tey joxe information, parce que nit ñi dañoo war a xam. Buñ xamee bu ëllëgee kenn du indi information boo xam ne si nii mën na jaxase wala mën na lënti xelu nit ñi. Loolu Ousmane Sonko wax na ko barki démb ci ndaje bi mujj def barki démb. Donc kon ñun Yàlla dañoo dimbali jox ñu loo xam ne si nii lu jafe la, mooy loo xam ne si nii man nga ne maanaam Man nga toog ay 30 ans, 40 ans, 50 ans doo am leader bu mel noonu. Maanaam ku mel ni kooku ngay xeeñtu doo ko am. Jàmbaar ju mel ni Ousmane Sonko tey ji bëgg réew mi tey doo am loolu. Léegi nag ñoom it nag xam naa bañ ñoo defar seen réew mi, mais ku ko defar lañ amagut, ku bëgg réew mi ku ko defar lañ amagut. Maanaam ku fa nekkal tubaab yi daal am nañ ko, ak ku fa nekkal seen bopp daal lañ fa amagut, loolu lañ am. Xam naa nag moo tax moom Gambie moom yàgg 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 yàgg, ah mënee su ko waaye yàgg yàgg mën naa bokk ci biir Sénégal, ndax bañ na ko ba léegi xaalis Sénégal moo fa gën a dox xaalisu Gambie bi. Waaw, bagage yi ni mu fa yombee woon Gambie, ni mu yombee woon bagage, léegi bagage yi seer yi kenn mënu laa wax nu mu toll. Gambie problème ya fa nekk nit mënu la koo wax, mi nit rek mënu la, maanaam mën naa cee costé rek juróomi vocal yoo xam ne Jóob def na ko ci suba, su ma la ko dugaloon da nga naan sàmm ndekete lii ma ngay am Gambie. Pourtant loola sunu waxtaan la ñun dong, mais bëgguma koy dugal ci groupe bi muy indi ay polémique, ndax débat bi du programme Gambie. Damay bëgg xibaar international moom boo dee dugal nga dugal tuuti lu yem rek, loo xam ne lu jëm ca Palestine la loolu rek, wala lu jëm ci Syrie rek laa ciy dugal. Mais lu jëm xibaar yi jëm ci Afrique sax bu koy joxee du ma ko dugal. Damay xool li jëm ci Palestine ak yooyu rek ma dugal ko, waaye li jëm ci Afrique sax bu koy joxee du ma ko dugal. Li jëm ca Gambie moom bis bu set ñu ngi ciy débat heure bu ne, ndax groupe ba maanaam ñoom dañoo bokk ci ay leaders yi nga xam ne si nii maanaam ñoo yore wàllu meeting bi, yore yàlla yore wàllu programme bi. Bu ñuy tege bu ñu ko sax man mi dañ may wane Masamba weer tel am nañ meeting, suur tel am nañ meeting bu ñu war a def bu mag, bu ñu war a defal Essa Fall, xam nga mooy seen leader ñoom. Waaw, Essa Sall nag fi mu ne nii dafa mel ne moo fa gën a taxaw taxawaay boo xam ne si nii war na mën a taxaw doon gaa yi, te it gaa yi dañ koo wóolu ndax ni mu ne la tubaab yi tax. Xam naa daal Gambie daal ñu ngi ci natt daal, ñu ngi ci natt, ñu ngi ci natt daal. Xam naa daal moom bu ñu mënoon abal ku mel ne, bu ñu leen mënoon abal ku mel ne, bu ñu mënoon am Guy Marius Sagna mu ñu leen abal dina baax ci ñoom lool, ku bëgg réew mu mën a jubanti réew ma. Xam naa daal réew moom Gambie daal naqari rek la. Gambie daal ci gàttalum boo bëggee dégg dëgg Ibrahima, ab village la, village la. Asalaamaaleykum alhimma. Ibrahima, sa vocal bi nar ko woon tontu, waaye li nga ma cité tax, li nga ma cité moo tax ma tontu, mooy tontu vocal bi. Dama ko waxtaan, yaakaar naa démb la woon, doon tey, yàgg na lool. Waaw, waaye nag démb damaa xawoon a xat nag ci gaaw bi moo tax cité wu ma ko. Nga ne Samb mi ngi waxtaan saa waxut lii. Ah, man Gambie wax dëgg Yàlla dëkkuma fa di, man Gambie nekkuma fa di, Gambie nekkuma Gambie, dëkkuma Gambie, mais vrai que nag dinaa fay dem lu baree bari, dinaa fay dem lu baree bari. Mais am na ci détail yoo xam ne moom daanaka comme dañ koy waxtaan, dañ koy waxtaanee ci groupe bee nee dañ koy waxtaanee Kër Malema Society dañ ko fay waxtaanee. Mais groupe bii nii d'habitude man mosuma ko fi waxtaanee. Sujet wu Gambie très rarement laa koy dugal sax man. Mais comme su waaye li ñu wax noonu diggante Baara ak Amdalaa noonu Mankoura moom ku fa xam-xam ne yàgg na fa jamono fi temps yi diggante daaw ak ren moom dafa gën a wulli ñaay. Waaye nag fi ma gën a frappé yëg lépp du foofu. Xam nga diggante Westfield ak Brikama ba Busumbala foofu jaaxaluma, mais diggante Brikama ba ngay génn ca yoonu Jululu ba fa nga koy génne, diggante boobu daanaka xaw naa toll ne Touba ak Kaolack. Daanaka rek laa xaw naa toll ne Touba ak Kaolack, ku xam Touba ak Kaolack. Waaye gis nga amul benn dëkk bu mag booy romb, maanaam li ma gën a naqari, amul benn dëkk bu mag booy romb ba gis fa li ñuy wax éclairage public. Loolu moom ma gën a gën a gën a gën a gën a gën a man marqué ci côté boobu. C'est-à-dire Gambie éclairage public dañ koo fonkut. D'abord man li ma gën a jaaxal wàllum courant mi ngeen dugg sax a tax may tontu noonu. Cissé bi nag boo gisee Ibrahima du ma ci mën a waxtaan mooy aw ma ko mën a waxtaan ndax xam nga rek loolu moo tax. Waaye man wax dëgg Yàlla comme ni ngeen ci duggee nii ñëw ci, ah loolu it dinaa ci mën a tontu. Waaw, ndax damaa gis ne maanaam da nga ma cee cité ne Samba mi ngi wax fii du wax ci lii. Non, ba ñu ma ci wax, mais dama du gis ku ma ci waxal ci Cissé bi moo tax. Mais man daal li ma gën a jaaxal ci Gambie mooy éclairage public, maanaam lampi mbedd. Ab dëkk boo xam ne si nii xaw naa toll na njaareem, waaye na ma Yàlla jéggal, ay lampi mbedd doo ko fa gis. Boo séenee lamp ci biir kër la nekk, mais mbedd moom courant mbedd moom waxaale mu ko. Éclairage public zéro. Diggante Banjul daal ba Westfield, Brikama, yooyu yëpp am nañ ay lamp ci mbedd mi. Waaye boo ko rombee Serekunda am na foo xam ne am bari na lamp ci mbedd, waaye am na ci foo xam ne foofu demee billaay lamp mbedd dara amu fa, dara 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 dara. Lamp yi daanaka ci biir kër yi nga koy séen muy xuuy. Da ngay dugg ponkulum dëkk moo xam ne ni mu toll da nga naan déedéet, mais xoola doo gis, day lëndëm këris, dëkk bi day lëndëm këris, doo gis dara. Boo séenee lamp yi ngay séen muy tàkk yëpp ci biir kër yi la ñuy nekk. Mais loolu au nom de quoi? Mais loolu autorité gambienne bi ñoo ci war a taxaw. Loolu moom wax dëgg Yàlla man li ngeen di wax ni sax man de naqariw ma, mais man lii ma gën a naqari mooy lii, parce que man dama fay jaar di daw, mais su may dawal sama damay sànni faar yi, parce que su ma sànniwut faar yi c'est parce que doo gis dara, dawal doo gis dara, te yoon yi neexut ba pare tuuti na, xat na, tuuti na, neexut, voilà.
Yaakaar naa su ma juumut, yoon bi mujjee jàpp Ousmane Sonko daf ma fekk Kafountine, militaire yi baar nañu du ngeen jàll, ñu jàppanteeg ñoom foofu ba rëcc ba génn fa. Biñ génnee ma ne xaaral, mënuma dem Bignona actuellement ndax xam naa ni situation yi demee la. Ma jël ñaari moto fay leen, dem wàcc dëkk bu ñu naan Gunjur, jël gaal wàcc dëkk bu ñu naan, damaa jël gaal wàcc dem dëkk bu ñu naan Kaatong. Ma demee Kaatong, ma jëlaat gaal dem dëkk bu ñu naan Gunjur, mu wàcc Gunjur. Foofu laa jëlaat oto pour mën a dugg si biir Gambie, pour mën a dugg si, rien que pour mën a dugg si waat Sénégal rek, ndax boobu maa ngi bëggoon a ñëw si Dakar ci affaire yi, ndax booba téye nañ Sonko te booba tàng naa, mënatumaa toog. Ma ne nag foo jaar moom Dakar rek, lu metti metti liggéey bi daa ko fi wàcc dana Dakar, mënut a ñàkk. D'ailleurs nag noonu laa jaare ba fexe ba dugg Sénégal, mais ma sonn lool. Mais gis nga diggante boobu tamit, diggante boobu, billaahi, lamp mbedd benn dëkk booy romb, benn dëkk bu mag booy romb gis fa lamp mbedd amut. Ibrahima, amut benn dëkk nag laax booy romb gis fa lamp mbedd amut, doo ko gis. Ñaareel bi aussi, xaalis boobu ngeen di wax ci Gambie, képp ku jógee fii Sénégal yor xaalisu Gambie dem di jëndi foofu, dem di jëndi foofu tey jii par exemple meew wala suukar, suñ sañoon franc CFA nga yor, boo yoree franc CFA boo ñëwee dañ lay jël. Mais boo yoroon tey jii dalasi ñëw fii Sénégal di jënd meew ak diw, dañ naan la lii lu mu nga ne xaalisu Gambie, ñun la delloo ko Gambie. Ñun Sénégal duñ jël xaalisu Gambie, ñun xamuñu ko. Waa Gambie nag ñoom dañuy jël xaalisu Sénégal, ndax boo ko wecc koo dafa am taux boo xam ne daf la koy tegal. Dafa mel ni par exemple yow mën naa joxe misaal, parce que euro fii du Europe, te pourtant xaalisu euro bi mi ngi fii marché Ocass, ñu di ko wecc ko, ñu di ko wecc ko. Pourquoi Sénégal di jël xaalisu euro te pourtant Sénégal du euro? Lu tax euro boo fa yóbboon franc CFA soxla wuñ ko? Noonu dong la demee nag. Fi ne nii franc CFA boo ko yóbboo ca Gambie, Gambien yi si moo leen gënal dalasi. Yow mi yor CFA sax, yow lañ jël ba sa CFA jeex, ñu doog a jël dalasi. Dégg nga? Léegi nag yow ci te imaginer yow Gambien bi déparé fee, bi déparé Gambie, takk sa 1 million di ñëw Sénégal. Soo ñëwee ca frontière ba fa nga koy wecc ko, soit bu ñëwee Sénégal koo ko jaayanteel du ko jëndanteel, parce que xamut xaalis bi, nanguwun ko. Sénégalais nanguwun xaalisu dollar bi, nanguwun xaalisu dalasi bi, nanguwun ko. Waaye nag Gambien si ñoom nangu nañ franc CFA bi. D'ailleurs franc CFA boo ñëwee da ngay mel ne soq bu tuuru, ñëpp koy wecc ko ca mbedd yi, amul benn contrôle, ñëpp koy wecc. Yow li ngay wecc ko sax, yow mi ñu wecc sax xamoo li nga wecc, ndax foo la ak du fee du foo, xamoo dara. C'est parce que foog nga weccee ko rek, mënut a ñàkk. D'ailleurs man su ma ñëwee du ma fa weccee ko, damay ñëw wecce ko sama benn junni, ndax Gambie boo wecc ko junni man nga ci añ, reer, ci traverse ci dëkk bi, dégg nga, def ci li nga bëgg a def lépp te junni bi du jeex. Jël ci bat, jël ci féere bi, def ci li nga bëgg a def, junni bi du jeex. Moo tax ma su ma ñëwee ab junni laay wecc ko. Su ma bëggee wecc ko lu am solo, ma dem ca banque bi nekk ci bo ci baara, fa laay wecc koo ji. Mais le problème en est que man Gambie li ma gën a metti ba gën ma naqar rek mooy ñàkk lampi mbedd, éclairage public zéro zéro. Moo tax ñoom d'ailleurs doo gis sax ku toog comme si waay wax nii Seck li mu wax dëgg la, doo gis Gambien si toog sax di waxtaan ci waxtaanu Gambie, déedéet. Ñoom bu ñuy waxtaan mooy xoola Macky Sall ni mu def Dakar, xoola Macky Sall. Ñoom bu ñëwee Dakar dañu mel ni ku nekk Europe, comme xoola Macky Sall nu mu def Dakar. Macky Sall il naa deful dara Dakar, dara. Macky Sall dafa fekk Dakar mel ni Dakar mel. Waaw, Macky Sall dafa fekk Ablaye Wade def fi lu mat 11 pont ci biir Ndakaaru gii, te Ablaye Wade di fekk na fi pont. Macky Sall dafa ñëw fekk Dakar da dëgg la def na Dakar, ndax def 21 pont, def na def na ko fi ci li ñu wax, mënu ma ko wàññi nag, waaye neen def nañ ko fi. Waaye nag li wértéwóor mooy Macky bu defee it dafa dolli, waaye li wértéwóor mooy ku ne xam ne Ndakaaru moom dafa nekkoon Ndakaaru mel ni mel. Gambien si bu ñëwee Dakar dañuy mel ne ku nekk Paris la France, or tel loolu du wax bi, parce que Dakar am na éclairage public, leer na, rafet na, macha Allah. Biir Dakar da ngay mel ne nekkoo Sénégal, comme ku nekk Europe. Voilà, léegi boo ko bëggee comparer nag ak dëkk boo xam ne si nii Gambien, dëkk boo xam ne ponkalum dëkk ngay dugg, dégg nga, éclairage public zéro, ay tabax nag moom seen tabax nag moom dee ma ko déggal, maanaam seeni tabax, xeeti ancien tabax ya nga xam ne si nii moo amoon 1900, 1879, nga xam ne da ngay yëkkati néeg bi rek këpp ci seng bi, noonu la ñuy tabaxee. Daanaka la majeure partie dëkk bi tabax, xeet tabax yooyu moo fa ëpp. Gambie moom wax dëgg mise à jour dëgg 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 bi mu laaj, patriote dëgg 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 moo ko man. Insa Fall mii ñuy jànk ci kaw askan bi sax gëw ma ne Insa Fall mën na ko, ndax Insa Fall dëgg la Hollande la nekk, ci tribunal bi fa lay liggéey, ay borom xam-xam la. Issa Fall moom it ay kàngam lañ ci Nations Unies, Europe ba la nekk di fa liggéey. Am nañ ay kàngam, mais dañoo ñi kàngam yi dañoo nekk patriote comme ñun Sénégal. Li ñu Yàlla suturaal ñu am ko mooy ku mel ne Diomaye, Ousmane Sonko, bëgg réew mi, fonk réew mi, réew mi gënal leen seen bakkan, réew mi gënal leen lépp. Ñoom loolu lañ amut, loolu lañ njëkk a paan. Ñoom Gambiens yi loolu lañ njëkk a paan. D'ailleurs nag man information yi Gambie laa fi dugal, waaye du ma Gambie. Ma leeral ko baax, préciser ko, du ma Gambien. Information laa fay jële, samay xarit fa nekk, am fa am di jàmm, am fa ay xamee.
Am ñu am fa groupe ma fay dugal information, mais nekkuma Gambien, sénégalais la. Massamba Diop Touba la ñuy wax. Bañ na ko ba souvent bu may déglu, bu ngeen déglu Diop moo fi dugal sax naan Massamba Diop Touba. Waaw, man moom daanaka foo may mën a woo, boo nee Massamba Diop rek, daanaka Massamba Diop, buñ nee Massamba Diop ji rek Touba lañ ci wax, sama dëkk ba Massamba Diop Touba. Foo mën a demit daanaka loolu lañ ma wax. Dëkk yi may demit yëpp loolu lañ may wax, Massamba Diop Touba. Ñi may nekkal Guinée Bissau aussi loolu lañ ma wax, Massamba Diop Touba. Fu ma mën a nekk dëkk yi may dem yëpp Massamba Diop Touba la. Fu ma gaare, fu ma gaar taxaw, Massamba Diop Touba ñëw na, loolu rek lañ may wax, Massamba Diop Touba. Waaye nag Touba la dëkk na ko ñëpp xam, du ma Gambien, sénégalais la. Dëgg la nag, yor naa seen i këyit, yor naa seen lépp, yor naa seen permis, yor naa seen këyit, yor naa seen lépp, wax dëgg Yàlla. Waaye nag sénégalais laa. Gambie jaar fa jàll ak wut fa xaalis doo nga ma fay yóbbu, leen yóbbu ma fa. Waaw, Touba laa dëkk, Ndakaaru laa nekk. Waaw, jazakallahu xayran.
Waaw, suñ de imaam, waaw, xam nga Amérique ak Israël moom, bu dee lu aju ci mbirum jullit ñi, dañ ci dul demee sago, duñ ci demee sago quoi. Yéene ju bon ji ñuy am di ko jëmale ci jullit ñi mooy tax duñu am benn stratégie de guerre boo xamante ni dinañ ko jëflanteeg ñoom. Waaw, moo tax boo gisee Liban ñu mën a réussir foofu lu bari. Boo xoolee Liban, boo xoolee foofu, xam nga dafa bari traite. Waaw, Libano yi moom nañ ma baal nag, waaye ku leen xam-xam leen ci bëgg xaalis. Waaye bu dee ay Gaza gi ak ay Yemen, ñooñu dañoo am détermination boo xamante ni caaxaan taxul nga tenir leen en tête quoi. Te man li ma gëm mooy, gis nga li seen chroniqueur boobu waxan, américain boobu, loolu mooy dëgg. Yemen ay armam yi nga war a yàq ba dootul tal dara ak ay soldaaram, pour nga joti ca montagne am yooyu di nga ko màpp. Loolu mooy dëgg. Waaw, ndax boo xoolee moom civil yi dem di dàq, di dàq, di rey, waaw, di rey ñoo xamante ni seen yoon nekku ci. Te kii moom muy def da koy def ci xalaat, te stratégie la lay tegal, bàyyi la ba nga bombardé ci air bi ba doyal, mu yàqal la loo, mu humilier la sax laay wax, da lay humilier ci àdduna bi yëpp. Ndax lii di xew nii ci ñoom ñett ñëpp nag, xam nga yéen a ngi bàyyi Angleterre, ñoom ñett ñëpp Yemen di leen a boole fi ne di leen humilier.
Waaw, waa daara yi, kon lii dugaloon naa ko fi. Yaman dafa waxoon ne desi démb tàmbali nañ nag, moyetuñ benn avion Israël bu jub. Waaw, dañuy def xisaar, maanaam seen espace aérien bi, avion du dugg, avion du jug. Loolu démb ñoom xamle nañ ko ne bépp avion bu fa jug décoller, dinañ ko topp ak ay drone ba bombardé ko, danañ ko daaneel. Loolu nag tey Hamas xëy na nii ci suba gi di valoriser, ñoom ñoo génne seen bayaan ne nu thamminu xisaaral yamanil jawi yi ala kiyaani sihyoon yi. Ñi ngi valoriser xisaar gi nga xamee ne def na ko Yaman, maanaam encercler gim def espace aérien bu sinistre yooyu di organisation sinistre yooyu di Israël. Ñoom nee na ñi ngi rafetlu lool, ñu ngi koy valoriser. Waaw, gisoo kon Yaman daal mi ngi noonu, nee na moom daal lu mënti am daal mayetut Israël benn avion jug Israël wala mu dégale fa. Bu ko defee neen dana ko daaneel. Ñu xool nag fan la wàññeen di mujjee ak bët ak i bëtam. Waaw, mi ngi noonu. Kon saay-saay su bon si ñu ngi noonu. Kon Yaman daal ñu jara ñaanal lañ daal. Waaw, kon affaire bi daal mi ngi nii, lii xaajil la, mooy radio diffusion bu Israël moo ne am na ay problème yu am yu tar ci diggante chef d'état-major bi ak ñaari ki nga xamee ne moo yor ñaari ministères yi, di ministre sécurité nationale ak ministre wasiratul istidaan, mooy ministre de établissement. Min jihatul uxra bi sahni musaadaat. Nee na daal si wàllum ndimbal yi daal, musaadaat mooy aide humanitaire. Xam nga waxoon nañ leen ne barnaamijul asiyatul alamiya mooy programme mondial alimentaire, déclaré nañ, bind nañ këyiti Nations Unies, wax leen ne leen li ñu yoroon fii ci stock ci musaadaat yi te gars yi doon si dund, loolu jeex na tàkk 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 tàkk. Léegi nag li des daal mooy benn ngeen bàyyi ñoom ñu xiif ba dee, wala ngeen jëflante kook Israël. Léegi nag kon tey Seen rajo boobu ñoom saay-saay si wax nañ ne am na ay jàppal ak bàyyil, ay problème daal yu am ci diggante ki nga xam ne mooy chef d'état-major bi ak ki yor ñaari ministères yi, ministre sécurité nationale ak ministre d'établissement. Waaw, seen problème nag mi ngi dox ci wàllum aide humanitaire yi, mooy musaadaat yi yooyu noonu nga xam ne ay junni, ay lu mat 1000 camion ñi ngi xaar ci côté Mahbar Rafa pour dugg foofu jox leen ñu lekk ak naan. Israël téye ko ne du dem. Kon mi ngi nii. Waaw, doy na waar. Ñoom bañ fexee ba Robin Barr démissionné ci boobu daal lañ bëgg a def ay affaire. Man sawaay dafa bëgg a effacer ay tracam xawma man Benyamin Netanyahu, ndax booy xool Robin Barr moomu bokk na ci am yoo xam ne dafa fuité Qatar, bureau Netanyahu bi nekk foofu Israël, Qatar da ko doon financé, ay emploi la doon financé foofu, di fa dugal xaalis. Léegi Qatar moom doy na war. Moo tax mbir mi daal seet ba lépp feeñ le. Li tax ñu dàq Robin Barr leneen la daal, leneen la daal. Waaye loolu nag lépp a ngi si suñu kanam daal, dana leer, dana leer.